يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Xam ne koor mooy tax nam ko daan dunde ñu mën ko dunde noonu. Ki ñu war a defal waxtaan wi nag di Sëriñ Afiya Ñang, di ku ñu miin ci taxawee mel nii, di ku ñu miin ci jotaay bi itam. Yaakaar naa jamono ju nekk ci koor yi jàll dangeen ko fi gis muy taxawee waxtaan yi. Ñu koy sant bu baax itam ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal na ko boppam ba jataay yi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma da koy def ngir di ko dundale koor gi, mu bokk ci ñi koy taxawe. Kon xam naa du ñu guddal ci ubbi gi, dañ koy daal di jox rek mu dugg ci biir waxtaan wi ngir lim waajal xëy na mën naa am lu xaw a bari la lool ngir nit ñi gën cee mën a jariñu ba nga xam ne lim waajal lépp dina ko mën a indi. Bu ko defee sëriñ bi, kon dañ lay jox nga dugg ci biir waxtaan wi. Kon bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, di ñaan sunu boroom niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génne ci noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te liñ ñu ci sant ñu góorgóorlu ci kem kàttan joxe ko, suñu boroom may ñu ci ak wér ak kàttan ak ki jàpp ndal ak tawfiq bañ man koo taxawe, te lañ ci séentu ci ay yiw ak tuyaaba ak i njariñ yu dellu ci xeet wi lépp ñu defal ñu ci lu koy jot. Di ziyaara bu baax a baax kilifa gu mag gi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, kattanal ko ba mboolem li mu yéene liggéey ci lislaam lépp mu def ci lu koy jot. Di ziyaara kilifa diine yépp, di leen ñaanal taxawaay yu demee noonu. Gannaaw loolu, ni ko sëñ Asan waxee, maa ngi njëkk a sant daayiratul Muqaddamatul Xidma, di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxawee ci xam-xam ak yeete ak taxawu barab bii ba mu man di ba ñi fi ñëw di fi jaamu si borom bi subhaanahu wa taala man a dëppoog anam ga ñu sàkku ca ñoom, ndax ñu mën leen nangul. Rafet seen taxawaay bu baax, di ñaan Yàlla dolli leen kàttan, dolli leen a aar itam, musal leen ci mbooleem ndog yi ak gàllankoor yépp. Di nuyu bu baax Sëriñ Afiya mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, di nuyu mbokk yi fi teew yépp nag, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ni mu ko waxee, kon tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy dëgg-dëggi tasawuf bi sëriñ bi doon dund, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bi mu doon dund te doon ko dundal. Waxtaan wi nag dana am ak njalbeen ak ubbi li ñuy tudde muqaddima. Danañ ci wax ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy fi sëriñ bi fekkoon jamono fii ci réewum Sénégal, waxtu wa nga xamee ne ca la doon yëkkati woote bi lislaamam bu rëy ba mu woote woon, bañ di ko waxtaane tey jii, fi mu fekkoon réew mi ci joojo jamono. Loolu dañ ko wax ci ubbiteel waxtaan wi, ndax dana am solo ci biir waxtaan wi. Ñaareel bi mooy tasawuf bi ñuy waxtaane, Soloom ak wàccuwaayam bi mu am ci biir woote Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon ci ñaar tomb yooyu la ñuy bëgg a wax ci muqaddima bi, incha Allah. Buñ duggee nag ci xolu waxtaan wi, dañ koy séddale ñetti tomb ak tënk bu koy tëj. Tomb bi njëkk ci ñetti tomb yi mooy tasawuf ci biir taalifi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, bu tasawuf ni mu ñëwee, ni sëriñ bi wanee tasawuf, ni mu ko jàngalee, ni mu ko leerale ci biir ay mbindam. Tomb ñaareel bi mooy ni mu ko jëmmale ci jëfi boppam. Ñetteel bi mooy ni mu ko jëmmale ci biir taalibe yi nga xam ne, ci taalibe yi nga xam ne ñoom la doon yar, ñu àndoon ak moom, te ñooñu ñooy royukaayu képp ku war a doon ku dikk di taalibe bu topp yoonu sëriñ bi ci biir lislaam. Bu ko defee nag, ñu jógee ci tomb boobu nag, ñu doog a tënk tënk boo xam ne mën nañoo jox xalaat ci lan mooy dëgg-dëggi tasawufu Cheikh Al Xadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci atum 1270 ci gàddaay gi, dëkkaaleeg boroomam wuy ji ko ci atum 1346, maanaam ci mujjug xarnu ñetteel bi ak njëlbeenug xarnu ñeenteel bi ci gàddaay gi, tolloog mujjug fukkeelu xarnu ak juróom-ñeent ak 20eelu xarnu ci taarixub gane àdduna yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Diggante boobu nag, réew mi ñu nekk di ko wax Sénégal, booba ni mu meloon wute nag ni mu mel léegi, ndax booba tuddagul Sénégal. Tur yi ñu ko jox léegi ak dig yi mu am ci jamono jii nii, boobee loola amagul woon. Booba ay réew réewaan yu bari ñoo nekkoon ci Sénégal, ñoo dajaloo woon. Dex gi ñuy wax Sénégal ëmbu leen. Mën nañ caa tudd Jolof, mën cee tudd Kajoor, mën cee tudd Bawal, mën cee tudd Njaambur, mën cee tudd Casamance, mën cee tudd Bundu, mën cee tudd feneen ak feneen. Lenn benn barab bu ci nekk dafa doonoon réewum boppam, mu amoon buuri boppam ak seen doxaliin ak seeni aada ak seeni cosaan, am seen digi bopp yoo xam ne dañ koy seq ak ñeneen. Nga xam ne kon nekkutoon menn réew mu ànd nekk benn, nekk ci genn kilifteef. Kon noonu la réew mi tëdde woon, kon wute nag léegi ci googu wàll. Booba itam ci jamono jooju muy feeñ bay woote, fekkoon na ñetti doole yu mag a mag ñoo nekkoon di jaamaarloo ci pàkk bi ñuy tudde tey Sénégal. Mooy ñi fi nekkoon bu jëkk te daan dooni buur, yoroon kilifteefu nit ñi ci wàllu àdduna, ñu leen daan wooye ceddo yi. Doole lañ woon ju amoon, yu fi nekkoon doon téye li mu yor, di ko aar, di bañ it mu rëcc ko. Ak doole joo xam ne ñi nga xam ñoo nekkoon ay jullit, mbooloom jullit mi fi nekkoon ak seen jiit ya leen doon jiite, lislaam ak kilifaam, ñoom it doole lañ woon ju fi nekkoon, joo xam ne booba seen doole bariwutoon lool.
Mën nañu wax ne doole yi ci des ñoo leen ëppoon, waaye teewut doole ji fu nekkoon la joo xam ne kenn mënu ko woon a réere. Moom it mu bëgg a yaatu, bëgg a tasaare woote lislaam, ba noppi bëgg a aar boppam itam, aar it diineem. Nekk kon doole joo xam ne loolu mu bëgg, ñim ko séqal bëgguñu woon loolu mel noonu am. Amaat yeneen doole nag ju jóge ci bitti, joo xam ne moom da doon wër réew yi di ko not, di ko dugal ci kilifteefam, muy nit ñu weex tubaab yi jóge woon ca tugal di not réew yi. Jamono jooju fekk na ñu yàgg Sénégal lool di fi yaxantu, ba yegg nag ci bëgg a àgg ci nag bëgg nag not réew mi, bañ a teyam ci yaxantu, xanaa bëgg nag téye réew mi, fab koom-koom bi di ko jariñoon nañ ko bëggee, nit ñëpp nekk ci seeni waaw di ca wéy ba liñ bëgg ñu koy am nañ ko bëggee te mu bañ a tee jeex. Doole jooju itam nekkaat fi moom it te am te rëyoon lool. Ñetti doole yi kon ñoo fi nekkoon doon jaamaarloo. Loolu jaamaarloo yu metti yooyu juróon na ay fitna yu tara tara tar yoo xam ne taxaw ne nit ñi amuñu woon jàmm. Xeex yi dafa bari woon lool, lay juddoo ci xeex, ci fitna, ci bakkan yu rot ak alal ju yàqu ak ñàkk dal guy am. Nit ñi duñ tala jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu jaar yoon, duñ tala liggéey, duñ tala dund dunduk mbooloo gu dal. Yooyu yëpp doon ay fitna yoo xam ne juddu woon na ngir jaamaarloo gi nga xam ne doole yooyu doon nañ ko jaamaarloo. Xam ngeen ne ceddo yi doon nañ jaamaarloo ci seen biir ñoom, kenn ku nekk bëgg a aar sa bopp, léeg-léeg nga bëgg a sax nangu sa moomeelu moroom boole ko ci sa moomeel. Kon ci diggante réew yi ci seen bopp daanañ xeex, ñu daan tudde ay réew ci biir, daanañ jaamaarloo ci seen bopp ngir bëgg a notante. Menn réew mi ci boppam itam ña war a falu ci biir réew mi daanañ jaamaarloo ñoom ci biir seen biir, ndax deret ju war a falu ju nekk, néeg bu war a falu bu nekk, néeg yay falu yu jàpp ne war nañoo falu mën nañoo limu, te ku nekk da ngay bëgg a falu, jàpp ne sa morom gënu li ca yey. Ay jaamaarloo daana am ci biir menn réew mi ngir xëccoo ca nguur. Waaye jaamaarloo doon na am nag ci seen digganteeg jullit yi nga xam ne dañ leen daan not, di leen bundu xataal, di leen fitnaal, te dara taxul lu weesu rek jàpp ne bu ñu àggee fañ war a àgg, boo tuut ñoom ñi seen cër bii ñu am danañ ko ñàkk. Ñu jàmmaarloog jullit yi itam. Waaye ceddo yooyu doon nañ jaamaarloog doole ji fi ñëwaatoon ginnaaw bi, doole yi tubaab bi. Ceddo yi kon doon nañ jaamaarloog tubaab bi, ndax tubaab bi daa bëggoon a not réew mi, te booba ñoom jàpp nañ ni réew mi seeni moomeel la, ñoo ko war a aar. Waaye tubaab bi daana jaamaarloog yeneen doole ji muy jullit yi, lislaam bi, ndax booba it moom jàppoon na ne gàllankoor bi gën a rëy ci lu ko mën a yàqal mooy lislaam ju dëgër ju tasaaroo ci réew mi. Kon jaamaarloo yu bari yu xeetu moo amoon ci biir réew mi ci jamono, jur fitna yu metti ak jaxasoo. Loolu nag taxoon na yàqu gu rëy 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 amoon na ci biir réew mi, jikko yi yàqu, jikko yi ñu bari seen jikko yàqu, ñu bari seeni pas-pas yolom, ñu bari itam dëgmal àdduna lool di ko sàkku. Réer gi itam yaatu lool, tasaaroo ak bidaa yi, mooy yi ñu sos dugal ko ci diine te bokku ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tumuranke. Yooyu yëpp doonoon ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne jamono yi sëriñ bi feeñ ba tàmbalee woote wootem bi, jafe-jafe yëpp fekkoon na ko ci biir réew mi. Mu mel ni ñetti taxawaay, maanaam ñetti yitte ñu ngi woon ci kanamam, yoo xam ne yëpp dañoo bëggoon mu taxawe ko. Mooy lislaam ji ci boppam soxla woon na ku ko aar, lu aar lislaam bi ba mu ñoŋ, defaraat pas-pas yi, defaraat jikko yi, jubbantiwaat doxalin yi ak ni ñuy jaamoo Yàlla ba mu dëppoog na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon diine ji ci boppam mi ngi ko doon Xaar di séentu mu liggéeyal ko, yeesal ko. Waaye réew mi itam mi ngi ko doon xaar ngir bëggoon ku ko xettali ci noteel gi nga xam ne moom lañ ko doon ji not si, muy noteel gu jóge ci bitim, ca bitti. Waaye itam nit ñi itam yàqute gi nga xam ne amoon na ba nit ñi amuñu jàmm, koom-koom bi daanu, nit ñi talatuñu jaamu Yàlla, maanaam mbooloom mi dëkk ci biir réew mi daal seen dundiin sooxe lool, tumuranke. Ñi ngi doon séentu ku leen delloosiwaat ñu am jàmm, amuk dal, liggéeyaat, wóoluwaat seen bopp ba mën a dox ba tolloog yeneen xeet yi nga xam ne ñoom lañ bokkal àdduna. Lii lépp di ay taxawaay yoo xam ne ñu ngi ko doon séentu ci moom, te loolu yépp nekk lu ñu waajal ci biir ab wooteem ngir mu taxawe ko. Woote bi nag, woote Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, boroom xam-xam yi gëstu buñ ko dee xamle dañuy wute lool ci nuñ koy xamlee. Ku nekk ak na nga jàpp ne na nga koy wanee ak na nga koy xamlee. Waaye defe naa yooyu yëpp nag dara du ci gën a wér la nga xam ne moom la waxal boppam ne loola la indi, loola lay def, loolaa ci gën a wér. Ñi ngi jàpp ne incha Allah ci xamle gi ñu bëgg a xamle wooteem bi dana sukkandiku ci moom ci boppam ni mu ko xamle. Wooteeb Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom lañu mujj di ko wooyee yoonu murit. Woote boobu mooy woote bi nga xam ne ma ngi ko yëkkati, siiwal ko ca Mbàkke Kajoor ci mujjug atum 1300 ak ci mujjug atum 1300 ak njàlbeenug atum 1301 ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne ca la taxaw siiwal woote ba wax ko ca kaw ba ñépp dégg ko. Donte am na doxin moom daa doxe wu ñu xam ne kii am na fu mu jëm, am na lu mu bëgg, am na ñu ci bëgg a àndal itam, waaye foofu la ko fësale nag, siiwal ko. Woote boobee mu yeesal ca sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu jàngalewaat ci lislaam njàngaliin wu ñu dëppaleeg na ko Yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon. Njàngale moo xam dañ koy jëfe nañ ko daa jëfe ca waxtu wa nga xamee ne ko Yàlla yónni woon noonu lañ ko daa jëfee. Nga xam ne kon yeesalaat lislaam pas-pas ci wàllu pas-pas ba mu dëppoog pas-pas ya nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba ya ñu nekkoon ca gaay salafu saalih roy leen ca, del jàngalaat ñi bay pas-pas yooyu nekkaat ci ñoom, lépp lu ca bokkul ñu génne ko ci. Jàngalaat leen jaamu Yàlla ba li ñuy def lu ñu dëppale kook sunna yonent bi di ko def muy lu ñu leen digal, moo xam digal la day sax day wér ni lii ñuy def du bidaa, lu Yàlla digle la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle la ko, ñu door koo def, te bu ñu koy def it ñu di ko defee nañ ko santaanee. Bu ko defee itam njàngale moo xam itam day làmboo yeesal goo xam day làmboo itam defar jikko yi ba mu mel ni jikko yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne moom laa damaa dikk ngir mottali ko, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon yeesal lislaam, te lislaam ju wér mooy ju dëppook sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy woote boobu nga xam ne yeesal na ca lislaam, jàngale ca sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp, ci xaaji diine yépp. Di woote boo xam ne it ci la yeesalaate yoonu gaa yu baax yu njëkk ya, maanaam ci la yeesalaate tasawuf. Tasawuf bi nga xam ne ci jooju jamono Tur wi moo fi ëppoon doole jëf ji, jëmm ji. Tur wi moo fi ëppoon doole jëmm ji. Mu ñëw dundalaat ko, yeesalaat ko, jàngalewaat ko, jëfe ko, yare ca. Kon ci woote boobu kon yeesal na ci tasawuf, ni mu ci yeesale sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tasawuf mënee su koo génne ci biir sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy woote boo xam ne ëmb na yoon ni nit di def ba àgg ci boroom, jege ko. Nit ni muy def ba àgg ba jege boroomam, xam ko, am ngërëmam, nu nit def ba am loolu, woote bi ëmb na ko, ëmb na ko. Mooy li ñu tuddee tariqa. Ëmb na nu ñuy def ba defar am réew, ba koom-koom ba ka dox bu baax, ba yegg fañ ko yaakaare, jàmm ja matale, déggoo am ca biir waa réew ma, dundin wa jaar yoon, kilifteef ga ñu di ko yor ci yorin wu jaar yoon. Loolu woote bi làmboo na, làmboo na itam loolu. Kon woote la boo xam ne dafa yaatu, matale, ëmb lépp loo xam ne dundu doomu aadama yittewoo na ko, te lislaam ñëwoon ngir wan ce doomu aadama aw yoon. Woote bi làmboo na fànn yooyu yëpp. Kon woote bu yaatoo yaatu la, boo xam ne du woote bu xat, du woote bu ñuy jàppe jël benn xaaj ci diine ji rek tudde ko woote bi. Kon noonu lañuy waxe woote bi. Loolu nag am nañ ci firnde. Boo delloo ci mbindam moom ci boppam moo wax ne: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ju dul islaam, ku ca nekkit yaa ca nekk, waaye Yàlla moom jàppewu la ku ko nekkal, ku ne ci diineem. Mu ne nag diine jooju la yeesal. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa fas yéene Yàlla, lay ñaane Yàlla dimbali ma, ma fas yéene yeesal sunnaam su leer si. Gis nga fee wax na fi ne lislaam jëpp lay yeesal, fii ne sunna si lay yeesal, te mooy lislaam ju dëppoog na ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ne: ujaddidu tawxida, ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawat buru'a. Dama fas yéene yeesal tawxiid, pas-pas yi nit ñi, yeesal ba mu dëppoog na, ba mu mel na mu war a mel, yeesal ni ñuy jaamoo Yàlla ba mu dëppoog na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, daa ko defee noona. Waaye yeesal yoonu tasawuf, te mooy xam-xam bi nga xam ne moom xam-xam bu kawe la, bu am daraja, boo xam ne raw na xam-xam yi nga xam ne yépp boole wuñ ko ca. Kon foofu tudd na fi yeesal tawxiid, tudd na fi yeesal fiq, tudd na fi yeesal tasawuf. Tënk na ko nag feneen ci ñaari tomb ne: ujaddidu shariata al mutahara insha maa al xaqiqati al munawwara. Damaa fas yéene yeesal sharia al mutahara, sharia boo xam daa sell ba dara ci bidaa raxu ca, waaye fas na maa yéene yeesal tam xaqiqa, te mooy rafetal sharia boobu, lii rafetal sharia boobu ci pas-pas ak i jëf. Kon nii la wane wootem bi, noonu la ko xamlee. Ci biir loolu, bu ñu bëggee xam kon wàccuwaay bi tasawuf am ci biir wooteb sëriñ bi, dañuy bëgg a njëkk a xam rek luy tasawuf ci boppam ci tënk. Tasawuf, baat bi wax ji bari na ci. Moom ci boppam mooy lan, wax ji bari na ci. Waaye mënees naa jàpp rek ne tasawuf daal ab, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ab xam-xam, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci jëf ak doxiin, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci melokaan wu nit di mel.
Bu ko defee su boobaa kon ñett yépp ngay boole mu tudd tasawuf. Xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal nit nu muy gëmee Yàlla, gëm Yàlla gu wér, moom la ñuy tuddee tawxiid. Xam-xam bi jàngal nit nu muy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, la ñuy tuddee fiq. Gëm Yàlla mooy liimaan, jaamu Yàlla mooy topp Yàlla, mooy topp Yàlla ci cër mooy lislaam. Waaye des na beneen xaaj mooy lihsaan, te mooy rafetal gëm Yàlla gi ak rafetal topp Yàlla gi. Xam-xam bi jàngal nit yoon wi muy jaar ba ak gëm Yàllaam rafet, mat sëkk, dëgër, ak topp Yàllaam mat sëkk, rafet, mat, sell. Xam-xam bi jàngal nit ki nu muy def ba mel ba loolu am moo tudd lixsaan. Kon foofu xam tasawuf xam-xam la buy jàngal nit nu muy def ba yoon mi war a jaar ba tawxiitam rafet ak jaamu Yàllaam, ay jëfam rafet. Foofa xam-xam foofu tawxiit xam-xam la fi tudd. Xam-xam boobu la sëriñ bi wax ne moom lay junj ne wanta bi fi anna diinallaahi aqsaamoo jiimun bila shibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu laa tanaamu, fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhi alxamiidi wa sixatu thaalisi bi tasawufi, fa jamu waajibun bila tawaqufi. Mu ne diine ñetti xaaj la: gëm Yàlla ci sa xol, di ko jaamu ci say cër, te rafetal gëm ga ak jaamu ga. Gëm Yàlla ci xol nee na balaa wér di koy jàng xam-xam bu ñu yooyee tawxiid, mooy bi lay jàngal nooy wéetale Yàlla noo ak ya ca aju. Nee na topp Yàlla ci cër, jaamu Yàlla balaa wér da ngay jàng xam-xam bi ñuy tuddee fiq, mooy bi lay xamal atte yi ak lu ci nekk noo ko war a defee ak bu yàqoo noo koy defaree ak atte yi ca aju, jëflante ya ak yi ca yépp. Mu ne loolu fiq, xam-xam bi koy jàngale mooy fiq. Mu ne xam-xam bi jàngale nag rafetal mooy tasawuf. Mu ne kon dañoo war a boole ñetti xam-xam yépp. Kon foofu tasawuf xam-xam lañ ko fi tuddee. Waaye nag bu nit ki bëggee jaar ci yoon ba yegg ci rafetal googu, ba mën a rafetal, ba rafetal googu mën a sotti, jëf ya, maanaam doxiin wa, jëf ya nit ko war a def ba rafetal, ba mën a rafetal jëf yooyee la ñuy tuddee tasawuf ba tey. Kon foofu boobaa foofa tasawuf jëf la fa. Waaye itam bu nit ki xamee yoon woowu, jëfe ko ba am ca lam ca war a am, ba loola def jeexit jam war a bàyyi ci xolam, bàyyi ko ci cëram, bàyyi ko ci jikkoon ak melokaanam, ñu mën koo tuddee ab suufi. Su boobaa melokaan woowee muy xaal dañ koy tuddee ba tey tasawuf. Kon tasawuf ilmun wa amalun wa xaalun. Kon loolu mooy xamlek tasawuf. Tasawuf nag lu wér la ci diine, ci alquran ak sunna, maanaam xam-xam, maanaam lu sax la loo xam ne lu bokk ci diine, lu ci mënta ñàkk, loo xam ne kenn ku xam diine mënu ko cee génne. Tegtal bi ñu ci wax rek ci gàttal mooy xadiisu Jibril ba, xadiis bu gudd boobu nga xam ne ñu bari mokkal na ko, mu ñëw ci Muslim. Ba Seydina Jibril ñëwee yor melokaanu nit waa koo xam ne wax na màndarga ya nam mel, mu ñëw mel ni gan, waaye kenn xamu ko fi, waaye niwut ku ne ci tukki, ndax jeexiti coono tukki nekkul ci moom, waaye kenn xamu ko fi. Mu ñëw ba ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di toog, fab ay bëtuwoom sësale ko ci bëtuwoom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fab ay loxoom teg ko ci pooji Yonent bi di ko laaj ay laaj, laaj ko lan mooy topp Yàlla, mu wax ko ko. Mu laaj ko lan mooy gëm Yàlla, mu wax ko ko. Mu laaj ko lan mooy rafetal, mu wax ko ko. Mu laaj ko kañ la saa di taxaw, mu ne ko taneewuma la ci. Mu ne ko lan mooy ay tegtal yoone ne mi ngi bëgg a jege si, mu wax ko ko. Mu daal koy tàggu. Te fekk na ba mu koy laaj nag lépp lu mu ko laaj, bu ko waxee mu ne ko wax nga dëgg. Gaa ñi toogoon nag ñëpp waaru, kii moom mi ngi laaj, suñ ko waxee mu ne, buñ ko tontee mu ne wax nga dëgg, mel ni li muy laaj da koo xamoon ba noppi. Ba mu jógee bay dem, ba mu tàggoo, Yonent bi, Sidna Omar nee na Yonent bi ne ñu: ndax xam ngeen kii dikkoon di leen di wax ak man fu mu doon? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy Jibril, daa dikkoon di leen jàngal seen diine.
Kon diine ji na ko yonent bi ni ko Seydina Jibril jàng laaje yonent mu tontoo ko noona, mooy diine ji ñetti xaaj la: gëm Yàlla ci sab xol, di ko topp ci say cër, te di ko rafetal nag, te rafetal gëm gi ak topp gi mooy lihsaan. Gëm Yàlla googu am na xam-xam bu koy jàngale, mooy liimaan.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ينو أخادي من قبل أوزارا.